Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Waaw, di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Seen actualité xam ngeen ko, ñu leen koy defal fii ci 94. Ñu ngi nuyu sunu mbokk sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde, fépp sénégalais nekk rek, ñu ngi lay jaajëfal di la siyaar. Ñu ngi nuyu Ibrahima, sunu conseil, macha Allah, di jàmbaar, waaw, di doxal liggéey bu baax a baax chaque jour, saa su nekk rek. Voilà, mu ngi ñuy dolli, mu nekk lu am solo. Voilà, lu jëm ci wàllu ravitaillement nag, ku ko bëgg moom, boo demee Mbàkke moom, incha Allah danga ko am ci moom te macha Allah. Voilà, kon Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Voilà, ñu ngi nuyu tamit sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bik fii 94 Walf Sénégal. Kayfa xaal? Bi xeer mizyan, alhamdulillah. Marhaba, jaajëf, nuyu nañ leen. Voilà, actualité bi xam ngeen ko, lu jëm ci politique. Waaye tey nag actualité bi yaakaar naa ni danañ ci ñëw ci ay façon yoo xam ne mi ngi ci lii di penc mi. Voilà, actualité bi gis nañ ku ñuy wax Ablaye Sylla. Voilà, mu def ay communication ba vraiment am na ñoo xam ne seeni dënn jóg na. Voilà, ak ni mu doome, ni mu nekkee doomu Sénégal ba pare ak ni mu waxe, lan moo xew. Sénégalais yi dañ ko daa gisul sénégalais yi ci wetam wala nu mu demee noonu ba tax mu wax wax boo xam ne wax dëgg Yàlla sénégalais yi métti loon nañ ko lool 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 lool. Voilà, xam naa dinañ ci ñëw. Danañ ñëw tamit ci, voilà, Reug Reug, benn champion boo xam ne mi ngi ci occidentaux yi vraiment di defaat beneen combat de lutte boo xam ne nii mooy li jëm ci wàllu boxe. Voilà, démb nag mu doon dajeeg champion bu mag bu dëkk fële na la ci Russie, moo ko gañe nag. Voilà, sunu doomu sénégalais bii moo gañe champion boobu nekk fële na la ci Russie, mu nekk ndam lu yaatu, mu nekk loo xam ni siggil na Sénégal. Chaque jour doomu sénégalais fii lañ koy xaar. Voilà, bu demee ci occidentaux yi rek muy wane chaque jour parcours am ak lii di réewam. Te loolu nag def na ko moom Reug Reug. Voilà, Ousmane Sonko mi ngi campagne ba léegi rek. Voilà, fu mu dem rek mbooloo maa ngi ko topp. Voilà, mu nekk ni wax dëgg Yàlla phénomène la daal. Lu mu wax rek, voilà, nit ña jublu loolu noonu. Voilà, kon loolu nekk na loo xam ne ni phénomène la te wax dëgg Yàlla xew la te yaakaar naa du gaaw a xew yi ndax ni muy waxee ak gone yi ak la nouvelle génération, wax dëgg Yàlla pareeguñ ci moom ndax dafa mel ni dafa pare moom pour defar Sénégal ci ay discours am ak ya ci aju boo koy déglu. Voilà, kon lii nekk na li nga xam ne moom lañ leen fi farañ fàcceel, incha Allah rabbi. Bu ko defee rek ñu dugg ci Reug Reug mi nga xam ne ni démb, wala, doon na combat fële na le ca occidentaux ya. Combat de lutte bi nga xam nag ak bi mu doon def bokkul, bi mu doon def boxe la. Voilà, boxe la boo xam ne ni dafa metti. Voilà, dóorante rek ba keroog ngay kaaw. Démb nag wax dëgg Yàlla mu gagné champion bu mag boo xam ne nii occidentaux yi sax wax dëgg Yàlla mbettal lañ ci am. Voilà, wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne sax ay sénégalais lañ di seetaan combat yi nga xam ne mooy combat boxe, champion yi ci nekk, rawatina champion bi nekk Russie, nga xam ni wax dëgg Yàlla doo doon tegle ay victoire, mi ngi door a am défaite te Reug Reug moo ko jox. Loolu nekk loo xam ne ni vraiment sénégalais yëpp kontaan nañ ci. Voilà, kon Reug Reug wax dëgg Yàlla mi ngi bay waaram ci côté lii lañ bëgg. Sénégalais boo xam ne daal vraiment bu fiy buy yëngu ci wàllu sport mu wane boppam ci côté, bu ko defee mu yéegalaat bu baax a baax a baax Sénégal, ndax lii image la. Ndax nit ñi fi mu toll nii ñu ngi laaj kan mooy Reug Reug, rawatina occidentaux yi. Occidentaux yi tamit ñi ngi jéem a xam ba xam fan mooy Sénégal, ndax am na ñoo xam ne ba fii may waxee yow mosuñoo ñëw Sénégal. Fi mu toll nii mën nañoo jaare ci combat Reug Reug bi sax ñëw Sénégal, ndax Reug Reug yaakaar naa ne démb kaaw bi nga xam ne jox na ko sa waay, vraiment wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne nii vraiment sénégalais yëpp kontaan nañ ci bu baax a baax. Kon daal Reug Reug, dañ lay féliciter bu baax a baax, di la jaajëfal, di wax ni ndam li moom ñëpp ci kontaan vraiment. Yéegalaat nga drapeau bi sa côté, macha Allah. Xam nga nag foo moomu day foo mu metti. Voilà, xam naa ne moom ragal du ci nekk moom. Voilà, kon Reug Reug, gaa yaa ngi lay Félicité bu baax a baax a baax, du Sénégal rek, Afrique yëpp, macha Allah, vraiment. Kon voilà, kon ñu ñëwaat ci tamit Abdoulaye Sylla. Abdoulaye Sylla nag, voilà, dafa mel dafa bokk ci candidat yi. Voilà, yenn sénégalais yi nee na ndax kii wér na complet carrément. Voilà, yow suuf soo xam ne yow moomoo ko, suuf si yow moomoo ko. Voilà, dafa am ñoo xam ne ni dañoo dox gëstu. Bu leen fàtte ne Rwanda dëkk la woon boo xam biñ soxlaa seen bopp dañoo génne bépp étranger boo xam ne dëkkoon na ca, nekkoon na ci biir dëkk ba. Biñ soxlaa seen bopp pour defar seen réew, mboolem étranger bu nekkoon ci biir dëkk ba rek dañ ko faa génne. Voilà, bi ñu defee seen dëkk ba noppi nag, ba organiser ba noppi nag, ñu door a xool nag, voilà, nan la étranger di duggaate ca dëkk ba. Nga xam ne réew yi leen gënoon a jege sax, étranger ya fa nekkoon sax dañ leen a génne woon ngir defar seen dëkk. Voilà, léegi loolu ñu gisaat tamit ni fële na la ca Gabon, Omar Bongo, ku nekk xam ne foofu am na fa quartier Sénégal, n'est-ce pas? Voilà, gisoon na ne tamit bi nga xamee ne ñu ngi ci élection, ñu bëggoon a jël sénégalais yi dóor ko ci kaw Omar Bongo. Omar Bongo dañu déddu ci dal. Naam nag, sénégalais yëpp, voilà, amoon nañ quartier foofu, nekkoon na ci, waaye dañu loolu du ci dal. Ba gis nga ko maanaam ak fa ñu mujjee seeni élection, bépp étranger da ciy neutre. Boo demee Congo tamit ndaka noonu. Voilà, kon pourquoi pas yow mi nga xam ne nii ab candidat nga nekk fii ci réew mi di wax wax joo xam ne wax dëgg fa Yàlla vraiment amul xol bu mu yëngalu démb. Voilà, amul tamit wax dëgg Yàlla ku ci merut. Voilà, doon milliardaire taxul nga jàpp ne yow yaa moom Sénégal, déedéet. Te loolu nga def noonu, boo bu fekkente ji jaadu woon na ci li nga xam ne nii Sénégalais yi moom lañ doon réclamer, mooy normalement yow dañ laa waroon a woo quoi ci yoon. Parce que li problème bi mooy adduna bi fi mu toll nii, guerre yi ngay dégg ak, voilà, ak xeex yeeg rayante ba yépp, territoire la ko waral, territoire ak suuf moo ko waral. Da ngay gis ñaar ñoo xam sax ñoo bokk ndey ak baay, dañuy xëccoo suuf ba rayante ci. Voilà, suuf yombul, espace kenn du ko fowee, suuf kenn du ko fowee. Bu fekkee da ngaa xamul, nañ la xamal. Voilà, wax yi moom ak yi xamu foo ko jëlee, teg ko ci suuf. Réew mi bu fekkee dañuy may ay hectares, kenn rek moo ko sañ a def, yaakaar naa bu ma juum muy président de la république. Te président de la république bi du jël suufu jàmbur, suufu Sénégal, ñu am ay sët yoo xam dañuy ñëw ëllëg, ngay jël ay suuf di ko jox ñoo xam ne dëkkuñu ci réew mi. Voilà, kenn xamu fu ñu jógee ñu ñëw ci réew mi ngir yow yaa ngi bëgg dugg fële na la ci Assemblée nationale, bëgg ñoo jaay wala nga jaay sunuy sët. Yéen lan ngeen di xalaate? Moo tax yéen, est-ce que yéen war ngeen a bokk sax ci ay candidat? Est-ce que ay nit ngeen tamit? Wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yi kontaan nañ ci sa discours bii bay boobu nga delluwaat ci ginnaaw, parce que nag duñ ko nangu de, parce que Ousmane Sonko barki Dembo Ndiaye dong, voilà, taxaw na wax ni maanaam bépp étranger na yem fa mu war a yem te génn ci suñuy élection. Yow nga ñëw taxaw ni voilà, yow am nga ay hectares yooyu maye, yow suuf sooy maye da nga ko am. Yow problème adduna bi problème suuf la, territoire yu baree bari ci adduna bi, xeex be, xuloo be, xiiro bi, lan moo ko waral lu dul suuf? Yow nga ne am milliardaire nga daal, da ngaa war a maye suuf daal. Non, yow sa waay, il faut gars yi audit la. Voilà, il faut ñu audit la tamit, wax dëgg fa Yàlla, fan nga jële suuf si ba koy maye? Yow gars yi war a def réservé, sunu sët yaa ngi ñëw, yow say doom ak say sët sax dañ ci bokk, nga jël ab espace bëgg ko may ñoo xam ne dëkkuñu. Buñ bëggee suuf kay nañ dem ci seen réew yi ñoom. Boo bëggee ku la wooteel, da ngay dugg ci sénégalais yi, indi xam-xam. Voilà, débat idée, nga dem wuti xam-xam indi ko. Waaye xamu leen lu ngeen war a wax, amu leen lu ngeen war a wax, xamu leen dara. Voilà, dem ci ay communauté naan da nga leen di may suuf soo xam ne yéen moomu leen ko. Voilà, suuf su ngeen ko mayee léegi, ba ëllëgee bu seeni sët ñëwee amuñu fu ñu dëkk, lu ngeen di wax? Ah, lan ngeen di wax? Non, dafa am loo xam ne nii dafa jékkul, jaaduwul. Dem leen ngeen jàng ji communication, dem leen ngeen wuti ji xam-xam bu leer naññ moo gën. Bu fekkee da ngeen bëgg Sénégal, bu fekkee da ngeen a jàpp ne maanaam sénégalais yi da ngeen a ñëw rek nax leen nii rek, waxee kese nii rek, Sénégal dañ nañ ci loolu noonu. Bu fekkee ne da ngaa dem a dem ba gisutoo ay sénégalais yu topp seen ginnaaw, gëmuñu leen, ngay dem ci ab communauté ngir ñu may la doole nga def loolu, yàq nga ko. Te xam naa ne incha Allah rabbi kat nu suñ borom gis nga Assemblée nationale bi doo fa dugg, parce que yàqal nga sa bopp. Voilà, parce que nit ñi am na ci sénégalais yoo xam tey ji buñ la naroon a wootee sax, voilà, wax ji nga wax ni pare nañ ci, dañ nañ ci ba set wicc ci yow, dootuñu la wooteel, ndax yéen a woo sa askan, yéen a woo sa doomi réew, wax dëgg Yàlla ndono quoi, vraiment. Kon yow Ablaye Sylla, wax dëgg fa Yàlla, sa wax ji xamu foo ko jëlee, waaye booba nga delloo ko fa. Sénégalais yi mer nañ la lay wax ni boo demee ci marché yi, Njaga Njaay yi, boo demee ci ba public, yow la ñuy waxtaane. Kii ban candidat la? Kii bu mu dugg Assemblée nationale, ndax kii bëggul ndonam, kii bëggul suñu sët fekk fi espace. Vraiment lii nekk na loo xam ne gàcce la laa lay wax ni nekk doomu réew mi ba pare yéene woo dara sa waa réew, loolu gàcce la.
Voilà, en tout cas daal lu ci mën a am mooy wax dëgg fa Yàlla bay boon nga xoolaat bu baax a baax a baax fi ngay teg sa tànk, parce que lii nga wax nii lu rëy la, te lii am na réew yoo ko doon wax. Bu soobee Yàlla yow, incha Allahu rabbi, kàttanu suñu borom dana lijjanti say mbir. Voilà, sa candidat moom xam naa ne moom mooy loolu. Voilà, bay boo nag nga xam bu baax a baax li ngay wax bu baax a baax. Voilà, nga gis ne àdduna bi yow, voilà, suuf la ñuy xëccoo. Voilà, ñaar ñoo xam dañuy bokk ndey ak baay sax dañuy xëccoo si suuf ba reyante ci. Yow nga toog taxaw daj ji, voilà, ne yow da ngay, voilà, milliardaire nga, da ngaa war a may espace. Même boo ko moomee, li ngay mayee dafa war a leer nañ. Voilà, kan lii wax dëgg Yàlla sénégalais yi bari nee nañ wax dëgg Yàlla na ci état bi jóg. Kii moom nekk na ki nga xam ne ci réew mi, ah attention de, parce que tamit waxaan na ay wax yoo xam ne ci biir bañ ko càmbaree ba càmbar ko ay mbiram daal, wax dëgg Yàlla jar naa xool daal. Voilà, parce que kon nekkate am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne am nañ carte d'identité sénégalais yi bay mën a woote bi di fale. Ab communauté mën nan la mën a dugg ci am réew, dëkkuñu ci réew mën a fal wala mën a joxe majorité, loolu nu mën a nekkee? Non, kan daal wax dëgg fa Yàlla am na loo xam ne daal luus na daal. Xam naan daal mi ngi noonu. Voilà, kon Ousmane Sonko tamit gis nañ ko ci campagne yi, gis nga Daara Jolof ba mu fa jaaree, macha Allah. Voilà, mu dëgmal ci nag Bawal. Bu ñëwee Bawal rek xam ne lépp dëgg la. Gaa yaa ngi koy xaar de. Bu ñëwee Bawal Mbàkke nga xam ne fépp fu mu mos a jaar dana ne man xanaa man. Voilà, Bawal ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax a baax. Lii yëpp c'est parce que rek mooy li la ko may mooy da ngay wax dëgg, da ngaa am loo teg ci table ji, da ngaa bëgg Sénégal te bëggantuwoo ko, yërëm sénégalais yi nga. Voilà, loolu nag sénégalais yi ci boppam moo tax ñu lay fay. Voilà, te Yàlla tamit gis nga ko chaque jour, saa su nekk rek boo bëggee sa réew, bëgg sa doomi réew rek, mu feeñ ci yow, feeñ ci sa jëmm, nga di ko waree ci lépp. Loolu suñ borom ci boppam moo lay yëkkati ba nga ni seng te kenn du la mën a wàcce. Ku la bëgg a wàcce moom mooy wàcc. Kon Ousmane Sonko, gaa yaa ngi sa ginnaaw, lu leer nañ ngay wax, lu mel ni midi. Voilà, man kay kenn rek moo ma xaw a jaaxal tamit ci mbir mi mooy gaa yi delloo si waat leen seen xel bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen Tahirou Sarr mii ngeen di attaqué, bàyyi leen ko. Tahirou Sarr moom nekkul ci kaw kenn di saaga ko, xuloo ko, xiiroo ko, ŋaayoo. Moom li mu wax leer na, te yaakaar na ni àdduna bi partout dans le monde, képp koo xam ne tukki kan nga, Tahirou Sarr li mu wax kenn mënu koo dindi. Réew moo dem, réew mu avancé bu nekk teg na ay séjour am ak léppam. Voilà, étranger yi fa nekk amuñu droit di am suuf. Dèjà mi ngi ne kii nii wala mi ngi nii neen day maye suuf, da koy may ay étranger. Kan kay Tahirou Sarr, macha Allah, moom it Yàlla koy jox dëgg. Pourquoi pas ngeen nekk ay influenceur ba pare nekk ci yoon yi di jàppale Ousmane Sonko? Procès bi ñëpp xaj ci. Nga xam ne Tahirou Sarr lii mu wax nii lu jëm ci wàllu ci biir procès bi lay dugg. Ah, ñu war a jàppante ñun ñëpp, jël Tahirou Sarr yëkkati ko moom it, jàppale ko bu baax a baax a baax. Ndax xam naa ne Ousmane Sonko, Tahirou Sarr ñoo bokk benn xeex, man loolu leer na. Waaye bu ñu fi nekk di dóor ci kaw kii, loolu baaxul. Parce que Tahirou Sarr dóorul ci kaw Ousmane Sonko, waxul n'importe, moom day wax dëgg, te li mu wax dëgg la du leer nañ. Voilà, am réew dañ ko war a xam nga, dañ ko war a teg ci yoon. Même boo bokkee ci CEDEAO bi, même boo bokkee ci Afrique, réew Afrique yu baree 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 bare bokk nañ ci biir Afrique, bokkee CEDEAO, te teewul dañoo teg seeni séjour. Voilà, teg seeni loi yu leer nañ te yàqulu leen dara. Voilà, kon yaakaar naa ne nañu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ni mbir mi moom du yomb. Kon nañu bàyyi di jël Ousmane Sonko di ko dóor ci kaw Tahirou Sarr, Tahirou Sarr tamit ñu koy jël di ko dóor ci kaw Ousmane Sonko. Ñoo bokk benn procès, man loolu laa gëm. Ndax parce que lii Tahirou Sarr di wax nii mën naa dugg ci procès bii di procès Ousmane Sonko bi. Loolu lu ma leer naññ la, parce que dafay gën a yombal liggéey bi. Voilà, kon bu ko defee ñu bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo. Voilà, te xam ni rek Sénégal ñoo ko bokk. Voilà, kenn ku ci nekk rek na defar rek. Voilà, su ko defee Sénégal jëm ci kanam. Comme Tahirou Sarr waxi Ablaye Sylla ji moom nañ la ko tegal nga dégg ko, ndax yow côté boobu ngay xeex yaag sa gaay yi nga àndal. Voilà, su ko defee Ousmane Sonko tamit yaakaar naa ne vidéo bi dana ci jot. Voilà, parce que kii moom vraiment nekk na ki nga xam ne moom virus la ci biir Sénégal vraiment. Voilà, boo nekkee xale na xamoo loo war a wax, yor say milliards te amoo benn argument xam-xam, da ngay dem toogee ak say milliards. Gars yi lijjanteetul ay milliards de. Voilà, gars yi liñ lijjante mooy xam-xam bu leer te wér, nga bëgg sa réew nag. Voilà, bay si sa wewu tànk. Voilà, bëgg dugg Assemblée nationale donc daa tax ngay wax lii di maye ay hectares yoo xam yow say sët sax ëllëg bu ñëwee doo xam nan la ñuy mujjee. Mais kii kan la yab? 94 Walf Sénégal daal li leen indil.